Tudde asliya ko jóg cosaan. Takkoon dana nekk al istihaaratu istihaaratu ba tabaanyatan di tabaanya ida kaana ndem nekk na al lafzu baat ba allisi ba nga xam ne jarat dawe na, maanaam xewe na fii ci moom, mushtaqan di lu ñu xaroo aw fi'lan wala muy fi'al. Baat buñ defee istihaara bu fekkee nekkul lisim buy cosaan, maanaam daa nekk fixal wala mu nekk baat bu ñu xare ci beneen. Fixal sax bu dee ci ni waa albasri yoona di jàppe fixal ci boppam lu ñu xar la, ndax dañuy jàpp ne masdar mooy cosaan. Su ko defee nag ñu xare ca fixal, xare nag ci fixal ismu faahil ak ismu fool ak yooyu. Kon saa yu baat ba nga defee listixaara nekkee bu ñu xare ci beneen rek, listixaara ba tabax ya lañ koy tuddee. Nga bañ a fàttali itam su boobaa boo dee génne al mushabbahu bihima, boo tudd baat ba fa nekk te ñu xar ko, da ngay delloo si masdar ma nga xam ne fa lañ ko xare, daal di wax ne mooy al mushabbahu bihi. Ci misaal wuruudul maa i ba nga xam ne moo nekkoon al mushabbahu bihi te ñu xare woon ca warada muy fixal ba, léegi booy tudd al mushabbahu bihi da ngay indi wuruudu muy masdar ma, bañ a indi warada. Kullu tabaiyatin bépp tabaiya xarinatuha firindeem ba makniyatun, boo ko toppee mën caa génne makniya. Wa iza ujriyat ndeem dawaleef na al istihaaratu istihaaratu ba fi waaxidatin ci benn minhuma ci ñoom ñaar, imtanaxa terewu ijraauha ak dawalam fi uxraa ca ba ca des. Bépp istihaara boo gis muy tabaiya rek nga xam ne baat ba nga defee istihaara ba dañ koo xare ci beneen, soo seetloo firnde ja nga xam ne moo fa nekk mën a soppi tabax yeba muy makniya. Waaye nag du dagan nga boole lijjantee istihaaratu ba ci yaari anam yépp. Boo ko lijjantee ci anamu makniya mu doy, boo ko lijjantee ci anamu tabax ya mu doy, waaye nag du dagan nga boole defandoo yaar yépp ci benn béréb. Boo xoolee sax ci suuf ci saraa bi mu lay leeral naa la taqsimul istihaarati ila asliyatin wa tabaiyatin aamun fil istihaara sawaun akaanat tasrixiyatan am makniya. Wa mithaalul istihaarati al makniyati at tabaiyati ajabani yéemuloo na ma iraqatu daari bi tuuruk aji dóor ja damal baax yi dereti aji bew ja. Faqad shubbiha ad-darbu ash-shadiidu bil qatli bi jaamihi al-iizaayi fi kullin wastu'ira al-qatlu lid-darbi ash-shadiid washtuqa minhu qaatilun bi maxnaa daaribin darban shadiidan summa xudifa wa rumisa ilayhi bi shay'in min lawaasimihi wa huwa al iraaqatu ala tariqi al istihaarati al makniyati tabaiya. Dane def istihaara muy ñaari xaaj, am asliya am tabaxiya, moom day sar di wéy ci bépp istihaara boo gis, moo xam istihaara booba dafa nekk tasrixiya wala mu nekk makniya, faaw rek moom mu boole ca doon asliya mbaa tabaiya. Mu misaal istihaara boo xam ne makniya la, maanaam tudduñu al mushabbahu bihi ci xappati, al mushabbahu lañ indi ba noppi muy tabaxiya boole ci, nga xam ne baat bañ defee istihaara dañ koo xare ci beneen waaye du cosaan. Mu misaale ko ajabani iraqatu daari bi damal baax yi. Al mushabbahu fii moo di ad darbu ashadid, moo lay nuróole.
Lañ ko nuróoleel mooy alqatlu ak rey, nga xam ne kon alqatlu rey mooy almushabbahu bihi. Lañ nuroo mooy dóor bu metti day lor kañ ko def, rey itam noonu, loolu lañ nuroo. Léegi nag andiwut almushabbahu bihi muy alqatlu, dafa andi baatub addaarif, te xam nga addaarif bi mu andi ismu faaxil la, dañ koo xare ci darb, nga xam ne kon dafa indi almushabbahu muy addaaribu, lam ko nuróolee muy alqaatilu aji rey, andiwu ko, waaye andi maanaam bokk andi na daal bokk ci mbiri alqaatil aji rey, te mooy iraaxatu dam, ndax dane ajabani iraaxatu daaribi damal baax yi. Kon almushabbahu bihi muy alqaatilu aji rey ñëwut, dañu indi rek lu bokk ci mbirum te mooy tur deret. Li ñu indi mooy almushabbahu addaaribu aji dóor, te gis nga baatu addaaribu ci mushtaq la, nekkul jaamid. Loolu mooy misaalam bi istixaara ba nekkee makniya ba noppi nekk tabaiya. Mu andi namoo zajun qaala ashaahiru xaddana matt nanu addahru jamono ja binaa bihi ca sellam ba, laytama ak a neexoon la nga xam ne xalla wàcc na binaa ci nun bihi mu nekk ci moom te bañ a nekk ci nun. Wa qaala almutanabbi xamaltu yanu naa ilayhi jëm ci moom min lisaani tukki sama làmmiñ xadiixatan ab jardin saqaaxa bopp nandal na ko alxijaa xel ma saq yar riyaadi kem nandaluk dër ya assaxaa'ibu xiin ya. Saq yu boobu dafa nekk masdar mu laafal ko mafoolun bihi mi génne faaxil ba muy assaxaa'ibu, cosaan la moo doon saq ya saxaa'ibi arriyaada. Moo tax mu naa wa aslul kalaami saq yu saxaa'ibi arriyaada. Dane sëf naa yot ko jardin boo xam ne ci sama làmmiñ laa ko tibbe, la koy suuxat mooy xel ma. Maanaam bu dee xasida mbaa tagg moom ko wut rek moom lay nuróoleeg jardin bu rafet rafet. Xelam nag mooy rafetal xasida ga mbaa tagg wa ni nga xam ne moom la xiin yi di suuxate ay dër ba ñu rafeta rafete noona. Dana ko waxaat ci buy andi ijaaba bi. Wa qaala aaxaru yuxaatibu tairan, da doon waxanteeg aw ñanaaw naa ko anta yow fii xadra yaa ngi nekk ci dër buy aji nëtëx daahikatin bu di aji ree min bukaa'il xaaridi ngir joowuk niir wa alxatini way aji dotti. Dane njanaaw yi dër bi nga nekk dër bu rafet la bu génn ay tóortóor yu weex tàll mel ne day ree, te kat la ko tax di ree mooy jooy niir yi dotti, maanaam taw bi dotti lay nuroo léegi jooy moom itam taw bari bi moo waral dër ba na taxee noonee ba tóortóor ya fett. Alxaaridu alhatin mooy assaxaabu al kathirul amtaar. Al ijaaba shubbiha nuróoleef na addahru jamono ja bi xayawaanin ci aw nu ndët muftaris nuy aji fàdd bi jaamihil isaa yi ci aji boole joo xam ne mooy loroga fii kullin ci kenn ku ne. Suma xusifa topp daggeef al mushabbahu bihi waru misa te junjeef ilayhi jëm ci moom bi shay'in ci dara min lawaasimihi ci way taqoom ak moom. Wax wate moom xadda mooy baatub xadda matt na. Kon fal istihaaratu istihaaratu boobu makniyatun makniya la asliyatun tey ko jóg cosaan. Nee na boo delloo ci wayu njëkk wi Almushabbahu mooy addahru, almushabbahu bihi mooy alxayawaan almuftaris, rabuy fàdd. Lañ nuroo rek mooy bari lor. Ñu dagg nag almushabbahu bihi muy raboy fàdd, indi nag lu bokk ci ay mbiram duñ faral di tàggoo te mooy màtt googu. Kon istixaara boobu makniya la, ndax andiwuñu almushabbahu bihi ci xabati, asliya la ndax baat bi ñu defee istixaara nekkul bu ñu xaree ci beneen. Bi ci topp shubbiha nuróoleef na ash-shi'r way wa bi xadiixatin ci ab jardin bi jaamihil jamaali ci aji boole joo xam ne mooy ab taar fii kullin ci kenn ku ne. Su mastuxiira topp abaleef allafzu baat ba addaalu ba ci tegtale alal mushabbahi bihi ci mushabbahu bihi lil mushabbahi ñeel mushabbah. Kon fal istixaaratu tasrixiyatun asliyatun, dafa nuróole wayam akub jardin, fekk lay nuroo mooy rek rafet. Mu indi nag al mushabbahu bihi lañ nuróole muy jardin bi te andiwul nag al mushabbahu. Kon istixaara boobu tasrixiya la. Boo xoolee ci wet nag mu nekk asliya, ndax baat biñ defee istixaara bi du bu ñu xaree ci beneen. Wa shubbiha te nuróoleef alxijaa xel ma, tax mu ne wa huwa alxaqlu mooy xel, bi saxaabi ci aw xiin, bi jaamihi tasiiri ci aji boole joo xam ne ak jeexital la, alxasani guy aji rafet fii kullin ci kenn ku ne. Wa xudifa te daggeef almushabbahu bihi waru misa te junjeef ilayhi jëm ci moom bi shay'in ci dara min lawaasimihi ci way taqoom ak moom, wa huwa moom mooy saqaa nandal na. Fal istixaaratu kon istixaaratu boobu makniyatun asliyatun. Boo xoolee alxijaa xel mooy almushabbahu, lañ ko nuróoleel as-saxaabu mooy almushabbahu bihi. Foofu nag dañoo dagg almushabbahu bihi te mooy xiin wi, andi nag lu bokk ci mbiram muy ak nàndal. Ndegam andi wuñ nag almushabbahu bihi, kon istixaara boobu day nekk makniya. Ndegam it baat biñ ko defee xariwuñ ko ci beneen jaamid la, kon asliya la istixaara boobu di tudd. Bi ci topp shubbiha nuróoleef na al izhaaru tóortóor ga bi daxiki ci ree bi jaamihi zuhuril bayaadi ci aji boole joo xam mooy feeñu weexaay fii kullin ci kenn ku ne. Su mastuxira topp abaleef allafzu baat ba addaalu ba aji tegtale xalal mushabbahi bihi ci mushabbahu bihi lil mushabbahi ñeel mushabbah. Summa shtuqa topp xareef min addaxik ci addaxik bi maana al izhaari ci maanaam al izhaar bi firi ak tóortóor, ñu xare ca daaxikatun baatub daaxika bi maxnaa mushiratin ci maxnaam mushiratin aji tóortóor. Fal istixaaratu kon istixaara bi tasrixiyatun tasrixiya la, tabaiyatun tey tabaiya la. Boo xoolee al izhaar tóortóor ga jardin ba fett tóortóor mooy al mushabbahu, lañ koy nuroo leel mooy ad daxiku ree, lañ bokk nuroo rek mooy feeñu ko weexaay mooy ree. Bu dee borom ba ñu weex lu weex day génn, tóortóor itam day faral di fett di weex, bu lépp weexut it dana fari daal lu muy weex. Foofu nag boo xoolee Dañoo indi al mushabbahu bihi, dañu nuróole ca moom, dañ koo indi ci xabati, moo tax kon istixaara bi tasrixiya lay doon. Baat bi ñu defee istixaara bi nag dafa nekk mushtaq, ndax daahikatin jéemu indi ismu faahil la, ña ngi ko xare ca fixal, fixal ñu xare ko ca masdar. Kon nag istixaara bi tasrixiya la, waaye tabaiya la itam boole ci. Waaye joos na dagan an nadriba nu dóor safxan ak dumooyu xan haadihi l istihaarati walis gile istihaara, wa an nujriyaha ak nu dawal ko fi qarinatiha ca firndeem ja. Fa naqoola te ni wax lii: shubbihat nuróoleef na al ardu suuf sa al qadraaw say aji na tax bil aadami yi ci doomi aadama. Suma xusifa topp daggeef al mushabbahu bihi mushabbahu bihi waru misata junjeef ilayhi jëm ci moom bi shay'in ci dara min lawaasimihi ci way taqoom ak moom, wa huwa moom mooy daahikatun. Fa takkoonu kon dana nekk al istihaaratu istihaaratu ba makniyatan di makniya. Istihaara bi nga weesu léegi nga waxoon ne day tasriixiya tabaiya la, ne bu la neexee nga jàpp ne day istihaara makniya nekkul tasriixiya, ndax soo waxee ne suuf su rafet sa mooy almushabbahu, moom laa nuroo leeg doomi aadama, nga xam ne kon al aadamiyu mooy almushabbahu bihi, te andiwoo ko, da ngaa andi rek lu bokk ci mbiram te mooy ree. Kon istihaara boobu dina nekk makniya, ndax andiwoo al mushabbahu bihi, da nga andi rek al mushabbahu muy al ardu al qadra. Lam ne woon rek bépp istihaara boo gis mu nekk tabaiya mën nga koo wëlbatee ne mu daal nekk makniya rek, ndax bii mu toll gis nga ne da nga ne woon tabaiya la, ndax da nga ne woon ba tey tasrixiya la ca na nga njëkk a waxee, ndax booba dañoo tudd al mushabbahu bihi ci xabati, waaye ci ni mu ko mujj andee moom istixaara bi day nekk makniya, ndax andi wuñu al aadamiyu bi al mushabbahu bihi, dañoo andi al mushabbahu muy al ardu al qadra, mu daal doon kon makniya. Wa shubbihatu nuróoleef nusulul matari wàccuk taw ba bil bukaayi ci jooy bi jaamihi suqootil maayi ci aji boole joo xam ne mooy rotu ndox ma fii kullin ci kenn ku ne. Su mastuxira topp àbbaleef al lafzu baat ba addaalu bay aji tegtale xalal mushabbahi bihi ci mushabbahu bihi lil mushabbahi ñeel mushabbah. Fal istihaaratu kon istihaaratu ba tasrixiyatun asliyatun. Ba tey taw ba nga xam ne mooy sotti moom la nuróoleeg jooy, te lu ca nekk rek mooy ndox muy rot di toq, moom la jooy ak taw nuroo. Mu ne nag dañoo indi foofu al mushabbahu bihi muy jooy, kon istihaara boobu tasrixiya la, nga teg ci ne asliya la, ndax bukaaw ji mu indi masdar la bu ñu xare ci beneen baat, moom jaamid la, kon nag asliya lay doon. Dañoo joosu waaye dana dagan an tujraa bu dee fi dawal al istihaaratu istihaaratu ba makniyatan mi makniya fil xaaridi ca niir wa. Boo ne woon al mushabbahu bihi ci foofu mooy Doomi aadama ji jooy, al aadamiyu mooy al mushabbahu bihi, ñu dagg ko nag indi lu bokk ci mbiram te mooy jooy. Kon andi wuñ al mushabbahu bihi ci xabati, dañu andi rek lañ koy nuróoleel muy alxaaridu nir wi gaar. Su boobaa kon mu daal doon makniya. Loolu daa yokk dëgëral ne bépp istixaara boo xam ne tabaiya la, maanaam baat bañ ko defee dañ koo xare ci beneen baat rek, boo nee tabaiya la it mën nga ko wëlbati ba ne makniya la. Waaye nag tamrinaat. At tamrin al awwal: bayyin al istihaarata al asliyata wa tabaiyata fi ma yati. Li bëgg a ñëw ci ay wax dana takku, da nga ci ràññeel nag istixaara ba nekk asliya ak ba nekk tabaxiya. Loolu mel na ne du jafe. Qaala assariyu arrafaau yasifu, dana melal shi'rahu wayam wa ne ida ma saafaxa, ndéem saafu xante naag al asmaaxa nopp ya, yow man ci ab bis, tabassamat muuñ ak damairu mbooti xol ya, wal xuluubu ak xol ya. Xam nga ne way mënta saafu xanteeg ay nopp dëgg-dëgg, maanaam joxante ay loxo. Wa qaala bunu ruumi yi: baladun, ab dëkk la mbaa béréb la, saxibtu boo xam ne ande woon naa bii ak moom ashabibata waxambaane ga, wa siba ak ndaw ga, wala bistu te ma sol sawba lëxwi mbalaanum po, wa huwa te mbir ma mbalaan ma jadidun aji yees la. De béréb bu mu jeexale ak waxambaaneem ak ndawam rek, léemu ne nag te ma sol mbalaanum po. Xam nga ne po ci boppam amul mbalaan dëgg-dëgg. Ma sol mbalaanum po ma fekk muy mbalaan mu yees, fekk ca dëgg-dëgg po amul mbalaan ba muy yees. Xayyat ka nuyu na la xan naa jële ci nun chamalun gelawu càmmooñ, mooy arriixu allati tahubbu min naaxiyatil qutbi. Taafa ko wër na taifuha aji wërum ja bi jannatin ci àjjana, nafaxat goog maye na rawxan ab nooflaay waray xaanan ak gët. Bëgg wax nafaxat rawxan waray xaanan mooy awlat raaxatan wa tiiban. Xabat upp na moom ngelaw loolee suxayran ci as njël, fa naajaa te diyaaleeg alxusnu carba saaxibaxoo moroomam caram siran ci secret bihaa ca moom ngelawu càmmoñ woowee, wata daaxaa te wootante ak tayru njanaaw ya i'laanan ak wootante gu bir gu leer a leer, mooy alana feeñal na, déclaré na, i'laanan. Nga xoolaat siran bihaa, bihaa fekkee dafa dellu ca bi jannatin, kon day amee maanaam fiihaa. Ngelaw la lu bàyyikoo ci càmmooñ upp ci waxtu njël, jaar ci jardin boo xam ne dafa naat lool lool, nag ngelaw li jaar ci jardin ba cari garab ya laalante, mel nañu déyante déyante gu secret. Picc ya fa nekk ba tey wootante, picc mu ne di woo sa moroom. Wa qaala al buxturiyu fi wasfi jayshin, ci melal ab xare: wa ida silaahu ndeem ngànnaay la ada a leeral na fii ci moom raa gis alxidaa noon yi Barran jéeri te àllaxa joj melxatina fii ci moom baxru xadiidin géeju weñ gu ñuul. Ngànnaay bu melxatee rek noon yi gis suuf soo xam ne weñ gu ñuul moo mel ne géej di melxati ca biir. Su ngànnaay yi melxatee ci biir xare bi, noon yi dañuy gis suuf si mu mel ne géeju weñ gu ñuul moo melxati ci biir. Wa qaala bnu Nubaatata as-Saadiyu fi wasfi muhrin ci melal aw mol axarra wi aji pelle. Alxurratu mooy bayaadun fi jabhatil fars. Wa adhama ak fas wi aji ñuul fekke da ko ataf. Wa adhama fas wu ñuul la yasta middu loolu gën a tëbboo alleylu guddi ga minhu ci moom. Wa tatluxu tey feq ak turaya dëllooñ bay na ay neexi ci diggante ñaari bëtam ña. Fas yi daa ñuul ku ko ba mel ne guddi gi day tibbee ci moom ab ñuulaay, mooy guddi gi lëndëm gi day tibbee ci fas wi ab ñuulaay. Diggante ñaari bët yi nag pelle ba fa nekk moom la nuroo leeg mel ne biddiw dëllooñ dafa feq. Wa qaala attihaamiyu fi risa ibnihi ci marsiya doomam, doom daa faatu woon mu koy jooy di yërëmtul di wax ne yaa kawkaban yow ab biddiw maa lu màgg màgg aqsara gàttal na xumraxoo dundam nga. Dafa yokk kaana ci diggante maami ak aqsara niñ ko mëne ci naxwu yaa kawkaban maa kaana aqsara xumraxoo, maa lu màgg màgg aqsara gàttal na xumraxoo dundam nga. Wa kasaaka naka noonu xumru kawaakibil asxaari dunduk biddiwi njël yi. Dafa niroo doom ji ak biddiwu njël, mu ne biddiwu njël day gaaw a suux, doom ji it mel ne biddiw boo xam ne daal dafa yàggat lool ci àdduna. Wa qaala alsharifu fi shaybi ci bijaaw ne daw un leer la tashanshaa goo xam ne coll colaate na fii sawaadi dawaa ibi ci ñuulug samay jubbi bopp. Laa astadiu duma leerloo bihi ci moom, wala astasbihu te duma ko niitoo. Bi'tu jaay naa ashabaaba waxambaane ga bihi ci moom xalaa miqatin ànd ko sopp la ñeel ko. Bay xal xaliimi jaayub aji xam ja bi annahu ci naka moom laa yarbaxu du bénéfice. Asharif lu wax bi jaaw bu ko dal ci boppam, mu ne ak leer la goo xam ne daa jekki-jekki di leer ci saa bopp di col-coleeti ci kawar gu ñuul gi. Leera ngoog goo xam ne lu mu lëndëm lëndëm daal duma ci mën a niitu, duma amal benn njëriñ. Ma jël nag sama waxambaane jaay ko ñu faye ma leer googu muy bijaaw boobu, mu mel ne mën ma ci woon dara, neexuma waaye mën ma ci woon dara. Muy jaay koo xam ne wóor na ko ne day perte waaye du am bénéfice ci njaay mi muy jaayante. Maanaam bi bijaaw ñëwee mu mel ne daa joxe waxambaane jox ko bijaaw, leera ngoog goo xam ne lu yàgg-yàgg du ma ci mën a niitu bu ma nekkee ci lëndam. Su ma joxee waxambaane ñu jox ma bijaaw màggatit, def naa loo xam ne neexuma, jaayante naa Jaayante goo xam ne xam naa ne perte rek lay def, du ma bénéfice. Wa qaala al buxturiyu fi wasfi qasrin ci melal ab pale ne mala at feesal na jawaanibuhu ay wàllam alfada a jaww ja wa xaanaqat te doqonteeg shurufaatuhu ay balkoom xitaxa saxaabi dogi niir ya almumtiri aji taw. Pale bi moo kawe lool rek, mu ne ay wetam daa fees jaww ji, ay balkoom dem bay doqonteeg dogi niiri asamaan si. Wa qaala fi wasfi rawdatin ci melal ab jardin yu daaxikuhaa dina reexanteeg moom abduha yor yor ba tawran ci ay jamono wa tawran ci ay jamono alxawsu taw ba yan sajimu dana yol xaleha ci kawam in si jaaman ak yol. Maanaam jardin bi la koy taxan